Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Ndella Madior Diouf yóbbooti nañu ko ci kanamu procureur de la République gannaaw retour de parquet bi mu amoon démb. Mbiram nag, boo moytuwul, juge d'instruction lañu koy jox. Bu ñu sukkandikoo ci avocat la ñu koy li xew nag ca kër Yërmande googu nga xamante ni moom moo ko moom, daanaka ñëpp moomee loolee la ñuy waxtaanee, ba ci sax ay élèves yu doon amal sortie pédagogique ci suba fii ci RFM. Kër Massar, secrétaire général u Magui Pastef mujj naa ñàkk bakkanam gannaaw bi ñu ko agressé. Ña dëkkee ca Daaru Salaam extension nekk ci wetu Mbëbës di sàkku nag ci autorité yi ñu dimbali leen ci seen kaaraange, ndaxte agression ya bari na fa lool. Université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru, li ko dalee 3 fan ci weeru janvier ci la ñuy dooraat njàng mi ci présentiel, maanaam étudiants yi ñeew teew di jàng ca faculté des lettres. Loolee nag étudiants yi nekk di ko rafetlu. Bus rapide transit tey la ñu koy lancé, waaye taximaan yi tiit nañu ndax jàpp ne seen liggéey dana gën a yàqu. Am ñu ne nit du lekk lu dul wërsëgam. Dépôt dossier candidature yi jëm ci élection présidentielle gi ñuy waajal, Conseil constitutionnel démb ci bi minuit di jot la clôturé, waaye am na ay mandataires yu fa fanaan ba fii ña nga fa ngir def yenn formalité yi. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéeni kay yeeg Alaaji Assane Gueye. Bu ñu noppee ci xibaar yi, jox Ana Rocha ci rétrospective bi ñu jagleel aada ak cosaan.
Barthélémy Ngom.
Maysa Mbaye moo faree ci machine yi. Mbokk yi, ñu ngi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu toore kook fële ca Casamance, ca Nord Sindian, am na benn militaire boo xamante ni dafa tëbati ci mine, gaañu na gaañu yu métti ba sax mën nga ñu rawale ca hôpital bu Ziguinchor, bu ñu sukkandikoo si ci suñu ndaw la fa. Mbirum Ndella Madior Diouf, boo moytuwul nag ci instruction la jëm, ndaxte avocat am nee na nag boo moytuwul juge d'instruction la ñuy jox dossier bi. Moom mi nga xamante ni moom pouponnière bii di Kër Yërmande, ni ki tey jii sax la delluwaat ngir daje jeeg procureur gannaaw ba ñu ko ba mu amee retour de parquet démb. Ndella Madior Diouf, li ñu koy toppee bari na lool, mu bokk na ci mise en danger de la vie d'autrui, maanaam ak it di exploiter pouponnière te amul autorisation ak yeneen yu ko demee. Loolee nag xew ca Kër Yërmande googule, daanaka ñëpp moom la ñuy waxtaanee, ba ci sax ay élèves yu doon amal fii ci RFM sortie pédagogique ci suba. Mohamed Ali Mouba jot na cee waxtaan ak ñoom.
Kenn par kenn, xale yi jël escalier immeuble rajo Futurs Médias, ñu kontaan lool. Ñu dugg ci studio yi, jóge production dem diffusion. Ñu profité ci situation boobule ngir glisser benn question d'actualité, affaire Ndella Madior Diouf.
C'est pas normal parce que les enfants, ils souffrent. Ils souffrent, ils ne doivent pas souffrir.
Je m'appelle Khadija Toufal, je suis en classe de CM2 à l'école El Hadj Sidi Ndiaye de Saint-Louis. Dégg naa ne moom dafa doon mettital xale yi mu doon yi mu yore woon këram.
Ñu des ak Khadija, moom nag xale la boo xamante ni mi ngi ci classe de CM2 école El Hadj Sidia Ndiaye bu Saint-Louis. Moom dafa jàpp ni daanaka affaire Ndella Madior Diouf bi lu metti la ci xale yi.
Elle ne les traitait pas bien et il ne le méritait pas.
Ndella Madior Diouf, patronne Kër Yërmande, ñu ngi koy topp ci wàll yu bëri, toppatawul bu baax a baax xale yi. Naka noonu itam dafa exercer illégalement médecine. Bu ñu sukkandikoo ci Badara Diop, bokk ci corps bi jàngale xale yi, lii war na ubbi gët parents yi.
Ñun ñëpp ay parents d'élèves lañ, ku ñoo ngi tiit. Affaire Ndella Madior tax na xamatuñu ku ñuy dénk suñu doom.
Fati Niane nekk assistante pédagogique feelu ko, mu jàpp ni lii état bi daf ci war a góorgóorlu ngir mu bañ a amaat.
C'est vraiment facile. Le ministre de la Femme est chargé de la protection des enfants doit veiller sur ça. Que ça ne se produise plus parce que j'ai des nouveau-nés te benn pédiatre nekk foofu pour di surveiller si xale yi.
Loolu day doy waar. Ñun ñi am benn doom sax, boo xëy suba mu am fièvre sax, da ngay am problème, waxuma laay xale yu bëri.
Xale yi nag jeexal seen visite re ngir actualité quotidienne bi bañ a yàq seen vacances.
Mohamed Ali Mouba, ñu dem ca Mbour, ca kasop Mbour, maison d'arrêt bu correction ba fa nekk. Nañu fa tee teg loxo nag dem ba léegi ñu ngi tàmbali xiifal, dañoo gedd ndekki, gedd lekk, ndax de nee nañu dañoo bëgg ñu àtte leen, ndax bañ leen téye dafa yàgg lool te kay waxul, kenn waxul ci seen i mbir. Procureur tribunal grande instance bu Mbour sax jot na fa dem ngir waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, waaye dafa mel ni dégguñu ko, ndax tey dañoo xëy geddaat lekk. Mu di grève boo xamante ne nag ayu bés la rek gannaaw conférence annuelle bi nga xamante ni lii ñii di procureur yi ñu ngi ko doon amal ci teewaayu garde des Sceaux, ministre de la Justice, maître Aïssata Tall Sall. Ñu doon waxtaanee mbirum longue détention préventive yi ci kaso yi. Ñu dem ca Kër Massar. Kër Massar, Ibrahima Sey mooy secrétaire général yi Magi Pastef, moom mujj naa ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko agressé. Insécurité boobu nag ci quartier Darou Salam extension nekk ci wetu Mbëbës ne tiital na lool askan wa, ndax agression ya dañ fa bari lool, ba tax ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi. Aminata Ba.
Ci Daaru Salaam extension ñu daal di fay nemmeeku tekk tekkaaral di quartier bi nga xamante ni fa la ñu agressé secrétaire général bu magi Pastef bu Kër Massar Nord, Ibrahima Sey, mujjee nag ñàkk bakkanam niki talaata bi. Ay mbokkam nag kenn mënu leen téye. Dame Ndiaye dëkk ci bile gox di témoigner.
Bi ma ko yëgee ca fajar gi laa ko fekk hôpital boobu dogagul. Ma laaj ko lii, ndax yow ñi la def nii xàmmee nga ci kenn? Mu ne man xàmmee ma ko, waaye daal gis naa ci ku ponkal koo xamante ne ni ca kaw la nekk, mu ngi sol benn treillis ak camouflé daal ñoo ma def nii, ndax gis naa loos yi neewi na néew boo xam ne jaaduwul, bët bi noonu faar gi buy nooyi day mel ni dara da koy jam.
Bile énième agression ci Darou Salam extension bu Kër Massar Nord dogal nag askan wi ci njaaxare. Fallou Sène di délégué de quartier bi.
Agression dafa metti, boo ci jàkkee sa bakkan vraiment dina metti say bokk, waaye dina metti say dëkkandoo. Lii mooy suñu problème ci quartier bi.
Yokk seen kaaraange dox ko nag ci samp ay potolampe nekk càkkutéef délégué de quartier bi.
Suñu quartier bi actuellement nii, ku ñu fi mën a dimbali, li ñu njëkk a dimbalee mooy sécurité, parce que insécurité bari na fi trop, parce que boo xoolee lamp yi ne ci koñ bi di tàkk sax, suñu bonne volonté yi ñoo ñu koy may ñu mën ko taal. Donc xam ne nii lëndëm na, lu ne mën na faa am.
Gendarmerie bu Kër Massar ñi nga xamante ne nag ñu yore bile dossier di wéyal seen enquête. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dépôt dossier candidature yi jëm ci élection présidentielle gi am déwén, Conseil constitutionnel démb ci bi minuit di jot la clôturé, waaye am na ay mandataires yu fa fanaan ba fii sax ña nga fa ngir def yenn formalité yi. Kumba Sanjaan Fay.
Bëri nañ lool ñoom mandataire candidat yi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk ci élection njiitu bi réew yi di ñëw, yu daal di fanaan fii guddi 26 jàpp 27 décembre bi ci màkkaanu pour Conseil constitutionnel bi. Daf di nag ñoom dañu xaar rek ba bés bu mujj bi di démb ñu daal di ñëw déposer seen dossier de candidature. Mu doon étape boo xamante ne dafa daal di am solo ci élection jongante njiitu bi réew yi ñu jëm. Ñu wax ne ba démb mardi 26 bi minuit jotee, nga xamante ne moo doon délai d'expiration ngir déposer dossier yooyee, ñu ngi naan lu tolloog 70 dossier de candidature daan nañ koy déposer fii nga xamante ne moom mooy màkkaanub juróom-ñaari sage yi. Jamono ji nag ay xibaar nit yoo xamante ne duggoon nañ ci biir ba génn, ñu ñuy wax ne des na lu toll ci 28 mandataires yoo xamante ne ba léegi nii seen dossier de candidature déposé guñu ko. Ñu wax ne nag opération bi dañ ko daal di dakkaloon bi 5 heures du matin jotee, waaye reprendre nañu ko bi 9 heures jotee. Mu ngi wéy ci biir. Bu weesoo étape bi, beneen étape maanaam tirage au sort dinañ ko amal le 28 décembre. Loole nag day tax ñu vérifier ndax parrainage yi amut doublon am déet, ndax doublon yooyee sax moom mooy tax ba ñu bëri ñoom duñu mën a bokk ci élection yi ni jëm. Noonee sax la demee woon ci atub 2019. Donc ëllëg ci alxames gi la ñuy xam yan candidature ñoom ñooy recevable ou non fii ci Conseil constitutionnel. Ci mandataire yi nekk ci biir nag mu bokk ku ci mel ni Mamadou Yatassaye, Anta Babacar Ngom, Ibrahima Sissoko ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne ba léegi nii ñoom seen dossier de candidature déposé guñu ko.
Mu doon Kumba Sanjaan Fay fële ca Conseil constitutionnel. Avocat yu état bi moom ci mbirub Ousmane Sonko, xam ngeen ne dañoo def pourvoi en cassation gannaaw dogal gi tukkee ci tribunal d'instance hors classe bu Dakar doon sàkku rek ñi dugalaat Sonko ci liste électorale yi. Loolee nag attekat bi di El Hadj Amath Thiam am na lu mu ca wax. Nee na Cour suprême dafa war a gaaw gindi askan wi ci lu ne mel, su ko defee ñu xam fan la wënnante di mujjee ki gëtëm.
Ñu teewlu ko moom El Hadj Amath Thiam ci kàddu ci téléphone beeg El Hadj Ndiogou Diène.
Moom mi nga xam ne moom moo demandé clamé bi, moom day bind ay kayitu clamé, wax clamé bi fan la ko teg. Su paree jox ko greffier bi. Après greffier moom it jël clamé bi jox ko avocat yi nga xam ne ñoo avocat défense, ñoo avocat monsieur Ousmane Sonko bi. Ñoom am nañ 8 fan pour def seen tontu. Léegi nag gannaaw bu ñu tontoo ba pare, loolu ñu wax mise en état. Léegi nag greffier bi nga xam ne fa lañ rendre décision bi, greffier tribunal d'instance bi, moom mooy jël dossier bi yëpp jébbal ko ki nga xam ne mooy ëttukaay mag bi, muy Cour suprême.
Xam nañ ne ëllëgu Ousmane Sonko mi ngi aju ci mbir moomu. Léegi dogal bi Cour suprême di joxe, ban njeexital lay am ci mbirum candidature Ousmane Sonko?
Xam nga dafa am ñaari mbir. Xam nga fu mu toll nii, gannaaw agent judiciaire de l'État dem na yóbbu clamé ca Cour suprême. Cour suprême fu mu toll nii war nañu déglu mu wax tax Ousmane Sonko day kon nekk électeur wala du nekk électeur. Parce que boo demee ci article L53 bu code électoral, dafay wax ne pour nga nekk bokk nekk candidat ci élection, il faut nekk électeur. Te ñëpp xam ne Ousmane Sonko actuellement kenn xamagul mu ngi ci guddi guddi ko bëri la nekk ci waa, parce que turam ba léegi dugalaatu ko ci liste électorale. Donc pour une harmonisation des décisions de justice, je pense que parce que Cour suprême su tëb, Cour suprême su waxul ne Ousmane Sonko candidat wala du candidat, boobaa dañuy jàpp ne décision conseil constitutionnel dafay manqué, parce que boobaa day porte préjudice Ousmane Sonko, parce que boobaa conseil constitutionnel li mu gis ne Ousmane Sonko mi nekkul candidat, kon ku nekkul candidat, ku nekkul électeur, kon ku nekkul électeur moo nekk candidat. Donc pour une harmonisation, pour maanaam ñu atte yi mën a yem, parce que aussi conseil constitutionnel bu tëbee ne Ousmane Sonko du candidat, Cour suprême ne Ousmane Sonko day nekk candidat, boobaa day am différence, day am problème. Donc li gën a yenu maanaam mooy Cour suprême teel a wax na Ousmane Sonko électeur la wala du électeur. Donc il faut am ku war a njëkk a régler problème. Lu ñu njëkk a war a régler mooy problème mu carte électeur bi. Est-ce que Ousmane Sonko day continuer wéy turam nekk ci liste électorale wala du ci nekk? Te loolu ki koy war a régler du conseil constitutionnel, Cour suprême moo ko war a régler.
Benn waxtu jot na ba toftal 11 simili ca université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru. Ca UCAD googu, jàpp leen ne li ko dalee 3 fan ci weeru janvier gi ñu jëm ci la ñuy dooraat njàng mi ci présentiel, maanaam étudiants yi ñëw teew di jàng ca faculté des lettres. Loolee nag étudiants yi di ko rafetlu, doon sa sax neñu li ñu bëgg mënuñu leen a ñëw ne ñu ñëw jàng ba pare bañ a ubbi campus social bi. Alla Kane mooy président amicale faculté, amicale étudiant faculté des lettres. Ñu teewlu ko.
Nekkoon nañ aussi ci assemblée de faculté bi nga xam ne moom lañ ko décidé, parce que li nga xam ne moom lañ décidé woon, c'était lors de la dernière assemblée de faculté. Li ñu waxoon mooy ci li ñuy njëkkee mooy les examens du premier semestre pour département yi nga xam ne jotoon nañoo def cours yi ba war na def examen après événement yi am ba ñu reporté woon ko. Ñoom ñoo waroon a def des examens en premier. Bu ñu paree examen premier semestre bi, après ñu doog a entamer les cours du second semestre en présentiel. Solution bi ñu jox, solution partielle, nekk du nekkul une solution globale, parce que campus social nee nañ pareegul ba léegi, parce que tout simplement mesure sécuritaire yi nga xam ne moom lañ doon wax ba léegi nii rétablir guñ ko, parce que am na décision yoo xam ne nee nañ jël nañ ko ci te ba léegi nii mettre guñ ko en œuvre pour que ab campus social bi moom. Ñun nag li ñu leen di wax mooy le plus rapidement possible ñu fexe ba ouverture campus social boobu noonu ñu mën ko. Ak am na étudiants yoo xam ne amuñ famille d'accueil à Dakar, danañ soxla campus social boobu noonu.
Ñu wax ci leneen, ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci agence yi ñu tas, FNPJ, ANEJ ak yeneen yu ko demee. Ñoom nag ñu ngi wéy di sàkku ci état bi mu fay leen lim leen amel. Dossier bi nag def na 10 at ba ñu ko tàmbalee topp ba léegi te dara sotteegul ci mbir mi. Noonu ñu du seqoon ak ndajeeg taskatu xibaar yi fële ca Géejaw gaay ngir yëkkati kàddu jëmee ci autorité yi. Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi toll ci 225 agent yoo xam ne ñoo doon liggéey ci entreprise yi di FNPJ, AGEP, ANEJ ak ANAMA. 10 at daanaka ginnaaw ba ñu tasee yooyu lekk entreprise, ñoom ña nga xam ne ñoo doon liggéey foofee ba tey jii ñu daal di daw ci ginnaaw benn koppar ba nga xam ne moom leen nguurug Sénégal daal di yoreel. Abdoulaye Ciss moom mooy coordonnateur bi lekk collectif.
Gouvernement Sénégal dafa waxoon day am agent yi mu jël mu dugal leen fonction publique. Boobaak léegi nag mbir mi def na 10 at. Donc ku toog 10 at liggéeyuloo, day yokk ci say atu pour nga retraite. Ñu ne ministre bi nag léegi li ñu soxla mooy wàcc leen ko te ngeen jox ñu ko xaalis. Ñu xayma ko ci 3 milliards 600.
Naam sax ñu ngi daal di nekk ci ay jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu, waaye teewul ñoom ñi ñu ngay daal di jaajëfal jéego yi nga xamante ne si nii juriñ bi di Moustapha Ba daal di na koy def ci boobu léegi dossier, waaye la ñuy sàkku rek mooy ñu daal di koy gaawal.
Dunduk wereyaan daal la ñuy dund, lu métti métti la ñuy dund. Donc ñuy ñaan président de la République ngir Yàlla war a sóoni mu gaaw ci dossier bi, ndaxte ay Sénégalais ñu ngi Loru ci une décision politique.
Seen ndaje bi ñu doon amal tey jii, ñu daal di koy defoon ci teewaay honorable député Moussa Diakhaté. Moom mi daal di xam ne ni dossier bi présenté nañu ko ci l'Assemblée nationale ba noppi, waaye moom dana ci daal di def kéem kàttanam ngir dossier boobee ñu daal di koy lijjanti ca na mu gën a gaawee.
Waaw, man du ma diggee ndax sama yeewu suba wóoruma, waaye lépp lu ma mën daam nagamul, waaye danaa fexe mu gën a bat te am naa yàqin ni ma la ko waxee muy Moustapha Ba, rawatina président Macky Sall, dinañ ci def li ci war.
Ex travailleurs yi agence yi nga xamante ni si ni la ñu daal di dissoudre ca 2014 ba tey ji te nguurug Sénégal daal di koy amal, ñu ngi wéy ba tey ji di daal di sàkku ñu daal di leen jox seen koppar googee toll ci 3 milliards ak 120 millions. Ginnaaw lu bëri yoon nag ñuy daal di génn di sàkku boobu léeg dossier ñu daal di koy gaawal, ñu ngi dundee yaakaar rek ni bile yoon dana daal di am saafara. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. BRT bi di bus rapide transit, xam ngeen ne 11 fan ci weeru janvier la ñu koy dalloo, maanaam inauguré. Waaye nag tey daanaka dana am lancement buñ ci def tey ci ngoon ci njiital premier ministre Amadou Ba. Bus BRT boobu nag, ñii di taximaan yi nee nañu tiit nañ ci lool ndax seen liggéey njort nañ ne fa lay jaaree gën a yàqu. Daañ ci ñëwaat léegi ak Fama John, waaye laata loolu jàppale ne liggéey bi ci terrain bi mu ngi nekk di wéy. Ouvrier yi ñu ngi ci, donte sax ñu ngi liggéey ak pression. Am na sax ñu ne boo moytuwul du ñu defee réception bi ba pare liggéey bi dafay wéy. Boubacar Dieng demoon na ca gare Papa Gueye Fall fële ca Petersen.
Fii ci gare Papa Gueye Fall nekk ci Petersen, liggéeykat yi nekk ci finition yu mujj. Ñaar ci guichet contrôle ticket yi daanaka yembagum nañu fi mu toll nii. Fii nag liggéey bi dañ koy def ak pression bu bari, bu ñu sukkandikoo ci Omar Ndiaye di kenn ci responsable yi ñu fekk ci bile chantier.
Comme suñuy responsable, suñuy njiit, ñoom ñi nga xam ñooy chinois yi, fi mu toll nii ñoom ñoo gën a am pression ñëpp, parce que pression boobu noonu nag moom la ñuy exercer ci ñun. Moo tax fi mu toll nii daal affaire yi métti na daal, métti na, mais sant Yàlla.
Donte ñu ngi accélérer mbir yi, wante am na yu desee wóor ba tey.
Bi si demee moom lépp lépp mënut a pare. Waaw, mais bu fekkee station bii la moom, bii moom nice, bii lépp lépp yemb na. Ci yeneen station yi kay moom moo jar a wax.
Sa beneen wàll ba, yeneen liggéeykat nekk fa yor seen peel ak bale di fexe setal li nga xam ne moo di piste bi, jël mbalit yi yépp ko ci ay camion benn yu ñu gaare fu soriwul dara. Laba Ngom ci ñoom la bokk.
Depuis une semaine ñu ngi ci nettoyage ba BRT bi tàmbalee ba fi mu jeexee ba rek, boo xoolee yëpp a jeex. Gars yi matin soir yëpp ñu ngi ci, amul guddi amul bëccëg, gars yi chaque jour, waaw.
Jëruñ ji ñu dénk wàllum infrastructure, transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye, fan yi ñu mujj la daal di daloo lu tolloo ko 121 bus électrique yoo xam ni ci BRT bi lañ koy dugal. Phase exploitation bi nag ñu ngi ko jàpp ci 14 ci weeru janvier atum 2024 bi ñu jëm.
BRT bi waaj a daw nag, taximaan yi ne ñu tiit nañ ci lool ndax seen liggéey dañuy njort ne fa lay jaaree gën a yàqu. Waaye am na nag ñu ne am na ñeneen ci ñoom ñu ne nit du lekk lu dul wërsëgam. Fama Dione.
Moo di dawalkatu taxi la. 2012 ba léegi, fajar bu ne day bàyyeekoo banlieue bu Ndakaaru wuti ay client. Ak BRT bi war a daw fii ak weeru koy janvier, moo di nee na ëllëg seen liggéey mën na ci am gàllankoor.
Projet BRT bi de am na fu mu nga xamante ne moom kii nañu foofu quoi, parce que day indi ay embouteillage. Boobu ba léegi moom seen liggéey bi kiiwagul quoi, pareegul comme ni ñu doon kiiyee suñu bopp bu njëkk moom par rapport ak léegi. Léegi moom da ngay yëpp client doo mën a dem ndax BRT bi ñuul moom li nga xamante ne moom découvrir agu ko moom da koy bëgg a kii ci bees bees.
Laman Mar mi ngi cang ci embouteillage yi am ci boori Saprolé ndax ab déviation boo xamante ni sax BRT bi moo ko waral. Ci noonee ñu dugg gaaw ci biir taxi bi def ak moom interview. Moom nag nee na bu dee ni BRT bi dina indi ay solution ci jafe-jafe dem bëgg dikk bi, du ñàkk ci beneen wàll bi mu am gàllankoor yi mu indi.
Au départ cag-cag la loon wax, mais teewul tout le temps ku xëy di nga jël sa wërsëg. Man daal pour man garaawul quoi, franchement parler. TER bi jaar na fi, yàqul dara ah si job bi ah. Ku ne daal li nga war a jël di ko jël. Man daal benn rek ma ci naqari moo di dëgg la farata la te fi ñu ko jaarale place am, ndax amoon na yu gën a nekk priorité, ndax boo xool tëli yi ni mu demee, am na nu muy demee, oto am na fu muy paane sax kenn du avancé, kenn du dem.
Mu mel ni dañoo waxandoo benn kàddu. Taximan bi li daal di ne client wu taxi bi moom du bàyyi taxi ak lu mënti am.
Ndaxte nit ku nekk moom sa wërsëg rek ngay jot. Ñii am nañ doole, ñii amuñu doole. Kii jël taxi moom du jël BRT bi, taxi lay jël. Ki amul doole nag moom day jël BRT bi. Waaw, circulation bi moom mën na yokku.
Bus rapide transit kon di bàyyeeko banlieue bu Ndakaaru, jaar Parcelles, dem Grand Dakar, egsi fii ci Ndakaaru ci centre ville. Bu dee ni ñi nga xamante ni ñoo koy jël ngi yàkkamti BRT tàmbalee daw, taximaan yi tàmbalee am njàqare, ragal ni seen activité daal di ami jafe-jafe.
Fama Dione, sànq maa ngi leen ko joon junju, benn militaire première classe mi nga xamante ni dafa tëb ci mine antipersonnel, fekk ñu doon amal patrouille diggante Jabu Joor ak dëkk bi ñuy wax ji Tanga, nekk ci commune bu Djibidione ca Nord Sindian. Gaañu na nag ba fi mu ne nii ma nga ñu ko doon andi ci hôpital bu Ziguinchor, waaye ci biñ koy andi, convoi militaire bi ko doon andi de ñeneen di defkatu ñaawteef yore ngànnaay dañ leen attaqué, tiré wante noonu armée bi daal di réagir. Am na sax ay roquettes RPG ak ay munitions yoo xamante ni armée bi nangu na ko ci saay-saay yooyu. Mu di xibaar bu ñu nangu ci Lamine Ba. Ngéeñan askan wa ba askan nga xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ci 11 dëkk ñoo dajaloo ca Agabiram doon amal ab toogaanub ñaxtu. Ñu ne daal ay infrastructure de base la ñu bëgg, bokk na ci it wàllum ndox ak courant ñu andil leen ko. Ñu ngi sàkku sax ñu defaral leen yoon wi nga xamante ni daal moo jógee Ngéeñan dem ba Sandiara. Ndeye Mati Dieng.
Nguur bi suy def ay infrastructure, feneen la koy def, mais du ko def ci zone nord.
Ñu ne dañoo xaar ba xàddi ngir kilifa yi daal di àddu jëm ci lu suqali seen gox bile, waaye ñoom ñi la dëkkee ci zone nord bu Njëmaan ne ba file furaas daal di xëddeen. Looloo waral nag ba ñu daal di mer ba futu, amal ab sitting. Ñu ne li ñu ñàkk dafa bëri, rawatina ndox ak courant. Abdou Aziz Ndour moo wax ci seen kàddu.
11 villages lañ nekk ñun la zone nord de Nguéniène. Du courant, du tali, du hôpital, du lycée, du dara. Population yi sonn nañu, taay nañu. CM bi ngeen fi gis te amul clôture. Président Macky Sall mu ne à l'horizon 2025 dafa bëgg le Sénégal ñu électrifié, mais dama ko bëgg a xamal ne électrification muy wax de, zone nord dañ ko cay fàtte.
Njémaan, Balabougou, Foie 1 ak 2, Kariñmar, Ngolna, Agadimak, Jolofira, Mbin Madiak di ay tund yoo xamante ne teew nañu ci bile sitting. Ñu ne ñoom ñëpp amul lenn loo xamante ne am nañu ko, waral ba ñu koy naqarlu. Rose Sarr ne soxna yi ñoo ci gën a sonn.
2 kilomètre mën nga ko takk saret di koroot la. Mës naa di dem géeñen ji di yóbbu malade bi war a accoucher, ci yoon bi la yem. Xale ba dafa faatu, ma wàññeekoog moom, tax xam nga ba fi tali ne woon dinaa gaaw a egg.
Ñu ne kilifa yi la ñu bëgg ñu dégg leen.
Suñu saafarawul seen i jafe-jafe, élection présidentielle yi ñu jëm ñi, ñoom dañuy téye seen i carte, parce que mënuñu chaque élection ñuy voté te duñu gis seen bopp ci régime bi.
Ñoom ñi leen nag nga xamante ne jóge nañu ci ay tund yu fasantikoo, dal di xamle ni duñu tàyyi, duñu sonn, bu ko laajee dinañu wàccaat ci mbedd mi ba fi lekk ñuy saafara seeni jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng, Aga Biram, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu tàmbalee ko ca Guinée Conakry ak dépôt carburant ba fa tàkkoon. Fi mu ne nii nag xal ya fay nañ ko yëpp.
Gouvernement bi moo ko xamle, jaarale ko ci ab communiqué. Ba démb nag dañ ko maîtriser woon, waaye fayaguloon. Gouvernement bi ne opération ya nga xamante ne ñu ngi jéem a seddal lépp lu jëm ci wàllum installation pétrole, ñu ngi koy wëyal, waaye zone ba dañ ko tere nit ñi ñu jaar fa ndax dañuy gëstu def ab l'enquête. Ña ca ñàkk seen i bakkan nag jamono ji ñu ngi toll ci 24 doom yaadama, bokk ci ñoom fukk ak ñi nga xamante 11 ñi nga xamante ne ba léegi kenn mënu leen a xame. Ci 454 nit ñi ca jëlee ay gaañu gaañu tey ñu yóbbu woon leen ca kër docteur. 31 jamono ji ñoo fa des, 423 dem nañ fekk ci seen i mbokk ci seen i kër.
Dem ca République démocratique bu Congo, daanaka fitna ca Kinshasa, ci benn bërëb boo xamante ne kujje politique bi moo fa woote woon ab manifestation.
Manifestation bi dañ ko tere jamono ji nga xamante ne dispositif policier bi ñu ngi ko fa tegandi woon. Situation bi mujjee dégénéré, ñuy sànnante ay xeer, policiers yi jëfandikoo ak gaz lacrymogène ak ay grenades yi nga xamante ne dañuy tas nit ña. Ay candidat yu bëri ci élection présidentielle ba ñu weesu bokk ci kujje ga ak yenn kuréelu société civile ñoo woote woon boobee marche nag, ndax dañoo jàpp ne la xewoon foofu noonu ci République démocratique du Congo du élection, bëgg sax ñu niilal boobee élection. Waaye ministère de l'Intérieur moom dafa xamle woon ne marche boobee kenn du ko autorisé ndax day gàllankoor processus électoral ba. Ci République démocratique du Congo ba léegi, gën kaa tuuti 24 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ca mbënn ma nga xamante ne moo fa am ndax taw yu bëri ca Kananga, nekk chef lieu bu province bu Kasaay. Am na lu bëri li nga xamante ne yàqu na ca ndax service de communication bu Gouverneur bu province ba sax nee na lu ëpp 14 kër ko 15 kër ñoo mab ndax suuf sa nga xamante ne moo mënatul woon téye. Ca Burkina Faso, parti bii di Le Faso Autrement moom mu ngi ñaawlu ni ñu teg loxo Ablassé Ouedraogo dimanche gi ñu weesu. Dañ koo teg yóbbu fi nga xamante ne kenn xamul fana. Ci ab communiqué nag, direction bu parti bi ne moom daal seen xel tey na ci mbir mi, bëgg nag ñu bàyyi ko moom ci wàllu boppam ci saasa. Nekkoon ministre des Affaires étrangères foofu ci Burkina Faso, nekkoon itam directeur général adjoint bu OMC. Moom nag, fan yi ñu weesu ci weeru octobre da doon ŋaññi li nga xamante ne moo di doxalinu kilifa ya nekk ca boppu réew ba.
Jeex na takk, jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Te ku xam Aliou Cissé, xam nu muy doxalee, xam nu muy jëfee, nga xam ne ñi fi yàgg a nekk lay yóbbu ak ñi mu mujjee ñoo mujjee woo. Maanaam tey am na xale yoo xam ne maa leen xaar, comme Abdoulaye Niakhaté Ndiaye, comme Dion Lopy, comme Lamine Camara, surtout Lamine Camara moom noonu ñi ñaa koy xaar si liste bi. Tey bu dee surprise day am benn wala ñaar, bu dee mun naa wax ne Abdoulaye Sima surprise, bu dee mun naa wax ne Bamba Dieng surprise.
Ajjuma bii di ñëw, Aliou Cissé dina siwal liste joueurs yi nga xamante ne ñoom la tabb. 27 ci ñoom la fas yéene kon bokk tànn ci pré-liste bi nga xamante ni lu tollook 50 joueurs ak juróom ña nga ci woon ngir waajal Coupe d'Afrique des Nations bi.
Ñu wax si Boxing Day bi di wéy ba léegi. Chelsea tey jii dina jouer ak waa Crystal Palace, ci kanam Brentford ak waa Wolverhampton. Manchester City dina laale ak équipe bu Everton. Li ci des dina ko yëgali ëllëg si alxamis ji.
Ñu wax ci wàllum làmb, combat bi nar a dox diggante Modou Lo ak Boy Niang 2. Jamono ji moom fans yaa ngi nekk ku di wërante.
Ku ci nekk nga yëkkati sa kaddu ak tëgg sa dënn ni sa mbër moo gën a xarañ mbër meneen ma. Loolee lépp nag dina leer ci 1er janvier atum 2024 ci Arène nationale. Waaye laata loola, Papa Ibrahima Ndiaye jot naa doxantu ci mbeddi Colobane yi ak Ndakaaru yi, waxtaan ak amateurs yi. Lii la ca ndëxëñ, déglu reportage bi.
Combat bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, képp kuy dund lamb yaa ngi koy xaar. Loolee la ñu nemmeeku si yenn ko ñu Ndakaaru yi. Ku ci nekk gëm ne sa mbër moo yóbbu ndam li ci bile combat. Modou di marchand ambulant di ñu xamal ni dina doon mbetteel bu Boy Niang daanee ki nga xamante ne ni mooy Modou Lo.
Boy Niang bu daanee Modou Lo dana ma bett. Xam naa ne am na muy song Modou Lo day ñàkk de moom. Modou Lo du mbër mu ñu profité de, lu mu mën di dem da nga koy teelu. Waaw, boo ko teeloo daal mën naa am li nga bëgg, waaye boo ko profité jaay ca kawam dana la daan. Loolu xam naa ko moom. Modou Lo ku mu toll doole moo la man.
Moroom marchand ambulant bi moom mi ne di ñaanal ki nga xamante ne ni moo di Boy Niang ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Modou Lo.
Boy Niang la di ñaanal Yàlla may ko ndam, te incha Allah dina ko may ndam bu soobee Yàlla. Ni ma ko gisee nii moom, sama xel dal na ci moom. Joxe roi bi quoi, jox xale yi. Ah, mais dafa jot mu daanu, dafa daan sama mbër mi Ama man.
Baye Ndiaye tailleur la, moom mi lay xelam dal na ci xarañteefu Modou Lo pour mën a daan ki nga xamante ne nii moo di Boy Niang.
Waa kër Balla Gaye, te Balla Gaye ak Ama Baldé benn la. Damaa bëgg mu jël revanche, fayul ma.
Xam nañ ni Modou Lo am na yaakaar si moom quoi, jàpp nañ ni mën na daan Boy Niang. Xam nga def na fa preuve quoi, pour daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, Boy Niang war lu mën jaaxal. Boy Niang aussi champion la, mais dafa daje koo xamante ni nag mooy roi. Gëmuma ni am na chance quoi, wax dëgg Yàlla.
Combat bi ñu dëgmal le 1er janvier 2024, muy bés bu njëkk ci at bi ci diggante ñaari mbër yi, lu ñuy xaar la. Bile combat di amee fële ci Arène nationale.
Tubarkàlla Barthélemy. Mi ngi ni kon fi mu toll nii fori ay gët jot na.
Waaw, ko dangam yaa ngi dugg si ëbbali daal.
Waaw, fori gët daal jot Ba ëllëg incha Allah.
Demal nga dallu, waaw. Bu soobee sunu borom. Jërëjëf Malal. Ñu tàbbi nag ci revue de presse bi. Revue de presse bi moom mooy revue de presse bi mooy ñëw, ñu ànd ceeg Alaaji Assane Gueye nga xamante ni moo ñu jàngal li yéenekaay yi xëyee tey jii. Alaaji Assane donc lañ ci àndal d'un moment à l'autre. Aliou Ba ak Maysa Mbaye bu yembee ñu dëgtal leen revue de presse bi.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Observateur fësale nataalu président Macky Sall, bind ca wet ga "Macky la faim politique". Faim di tekki xiif ci français, xiif politique taq ca ripp, donte yëgla ne ñàkk bokkam ci jongante paluk njiitu réew 25 février 2024. Ci yéenekaay bi ba tey di Observateur, ay xeltukat ci wàllu politique di ci ñëwaat nag ci intérêt bi mu am moom président Sall ci des ba tey ci arène politique bi ginnaaw palais ba. Palais ba nag ak 12 at yemu fa def ak réalisation yu Takku rawatina ci wàllu jumtukaay waraloon sargal gu rëy gu ko Souleymane Ndiaye ak partem S2D doon sargal ci Esplanade Grand Théâtre. Foo sànni mbàtt mu takk. Source aané mobilisation double XL Souleymane Ndiaye def ngir delloo njugal président Macky Sall. Moom sëñ Ndiaye ci yéenekaay bi di ci wax ne liggéey bu rafet ngir Sénégal ak kóllëre gu mu am moo waral loolu lépp. Teg ca nag mu ne 2024 dina takku ba Amadou Ba falu. Palu ku mën doon nag ci mbër yi daa am lu ko jiitu, mooy Conseil constitutionnel daal dina say këyit baax na te loolee faw ak taaxirlu big la woon délai bu mujj bi. Sud Quotidien ne wuré wa dem na këng. Léegi juróom-ñaari sage yi di juróom-ñaari kilifa yi seq Conseil constitutionnel ñoo ci des. Ci yooyu jamono, Agence judiciaire de l'État sërëxal moom ak càkkutéef ca Cour suprême ngir gàntal dugalaatu Ousmane Sonko ci liste wote yi ni ko tribunal grande instance bu Ndakaaru sàkkoo woon. Ñeneen ñu seenuk bokk nar a taq suuf, bu nu sukkandikoo ci kàdduy Mame Mbaye Niang ci La Tribune, mooy Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, ndax sëñ Niang dafa gis ne am na lu dialogue ba fi woon ci wàllu politique wutalul woon saafara ba fii, mooy mbiri alamaan yi nu leen tegoon ñoom ñaar ci wàllu yoon. Candidat yi yëglu woon yépp nag ndeke ci njëlbeen ñu ca bari ay xusma ñàpp lañu wala ñu doon wut lu ñu waxul kenn, yuuxu ba ñëpp dégg leen ne ay mbër lañu. Ginnaaw si ñu yolleekuwaat ne mes. Le Soleil ne ci 300 wala 200 yu tegal ci mujjantal 79 candidat rek ñoo daal di déposer seeni dossier. Segg gi nag di parrainage bi, yéenekaay bi di Bis Bi Le Jour ñëwaat ci chance bi ñi nu duppee les petits am, risque ñi nu duppee les grands, ak it ñu ne ñi parrainage député yi sowe. Clôture am déposé dossier présidentiel gi nag démb ci minuit. L'info ne léegi ñu ngi ci virage bu mujj bi, faw ak jàll ci wàññu parrainage gi, te foofee du saf safaak marwa, du lu yomb. Moo waraloon sax ñu ne ci atum 2019 candidat yi ci mel ni El Hadji Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak ñeneen kale woon. L'info ne ci weti màggeti jinne politique yu ci mel ni nag Idrissa Seck, Khalifa Sall di ñu am expérience ci terrain bi, candidat yu bari yu soog a jóg ku moywul ci tefes gi la ñuy des. Ancien premier ministre Abdoul Mbaye moom ci La Tribune la mu gis mooy changement di coppite ci réew mi lu nécessaire la, lu war a am, lu ko mooy ci gis-gisam ci musiba la nu jëm. Opposition bi mu ne war nañoo def seen kem kàttan bennoo ci taxaw xeex ngiri élection yu jaar ci yoon yu leer. Ca nag mu ne du rekk président Macky Sall nee na nañ woteel Amadou Ba rek nit ñi daañu woteel Amadou Ba. Coowal Ndella Madior Diouf ba tey ci yéenekaay ci Observateur, ñu jàng ca néewub liir bu ñu dugaloon ci siwo glace, benn médecin SOS santé bu ñu teg loxo. Animateur rajo bi ñu jàppoon it moom ci kanamu enquêteurs yi nangu na ne suul na ñaari liir ca Yoof. Am na nag kenn ku mu ci lëngaloon di complice ci yooyee armeel, ñu ngi koy wër ba tey. Libération ñëwaat ci tuuma yi enquête kat yi nag daal di nar a ngàll Ndella Madior Diouf ak ñi nu jàppandool, di ak paate, maanaam rey gu àndul ak tayeef, ñàkk toppatoo ay gune ni mu waree, dugal seeni bakkan ci xott, def liggéeyu médecin ci lu teguwul ci yoon, yore pouponnière bu teguwul ci yoon, njaayum nit ak yeneen ak yeneen. L'info ne moom Ndella Madior Diouf retour de parquet la am démb, kon jaaraat gi ci kanamu procureur day wéy. Ñeenti tuuma nag yu diis moo tegu ci ndoddam. Wàllu sport, ay fan des ci CAN bi ci Côte d'Ivoire. Ci stade yéenekaay, Idrissa Gana Gueye mel ni ku Everton jigul wala boog dalalul xel. Am na fa gaañu-gaañu bu faw ñu xaar ay fani fan ci kanam ngir xam nu wànnent di mujjeeg boroom. Stade yéenekaay moom wax ci Lamine Camara, def ko l'homme de l'année 2023. Journal Record naka noonu bu GFM fësale nataalam moom Lamine Camara, xamal ñu ne muy Chelsea di Brighton, ñoom ñëpp moom la ñuy wër jamono yi.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon, May Sambay moo nekkoon ci machine bi. Ñu jébal kaddu gi nag Ana Rocha, mu dégtal leen rétrospective bi ñu jagleel aada ak cosaan. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte ànd ak yéen ci seen rétroculture 2023.
Xamaguñ la nga xam ne moom moo xew ak lu tax lii yëpp, parce que yëpp c'est compliqué daal. Ñu ngi saytu yëpp daal ba xam.
Lu mu ci mën a doon, woote ñooñu yittewoo ndonop Senghor tàbbiwut ci nopp ku tëx jëwriñ ñi.
Chantier bi nee neen dinañ ko lancé finalement weeru janvier atum 2024. Commissaire général ba di Amadou Lamine Sall moo ko xamle gannaaw ab réunion ca palais présidentiel.
Bi ñu amaloon ko ci palais des sports bu Ouaga 2000, doomu Mali bii di Sidiki Diabaté daal di faa tocc. Comme édition bu nekk, cinéma Sénégal daal di amoon taxawaay wu am solo foofee ca Ouagadougou. Lu ëpp 10 ci suñuy production demoon nañu ci FESPACO 2023 bi. Ci compétition long métrage xale, Les blessures de l'enfance bu Moussa Sène Absa lañ fa yóbbu woon, mu doon xëccoo étalon d'or bu Yennenga. Waaye mujjantel gi yaakaar daal di tas. Sénégal amul benn prix ci compétition officielle bi, waaye nag li ñu am daal moo di ay prix spéciaux et prix bu UEMOA daal di jël meilleur film fiction jox ko xale. Ministre de la culture Aliou Sow Daal di ne mbir yi bonul comme niñ koy waxee.
Dafa am ñaari bés yu ñuy jox jaglelee joxe prix yi. Prix spéciaux yi nga gën a tar. Sénégal am na ci ñeenti prix yu mu gagné, am dégal teg ci également ñetti mention spéciale ci ñoo xam ne ñu ràññee lañ ci wàllu cinéma. Beneen bés ba ca tegee nag mooy li ñu joxe raaya affaire étalon du Yennenga. Yooyu dëgg la, tur ba fa la nekk, mais nag boo ñëwee soxna si sa benn candidat am film bu filmam gagné lu mat lu jege 10 million par exemple, ak ñu dem fa ñuy tegalee gaañi ay raaya ci leen ko takkal am 1 million. Man libéral la, cinéma koppar yu bëri laaj, dañu seen koppar yu bëree bëree bëri. Fu ñu koy defee pare nag, dañuy xaar aussi ñe ko ci def sonn ca am ci koppar.
FESPACO 2023 tombeek ñuy màggal 100 atu juddu Sembène Ousmane, di ab cinéaste bu am taxawaay ci Burkina Faso. Ba tax nag ñu amal fa ay activités yu bëri ngir màggal doomu Sénégal bi nga xamante ni Burkina Faso dañu ko bëgg loolu. Foofee sax am na ab dessin bu ñu ko fa defal te siège central FESPACO. Doomam Alain Sembène daal di ne kontaan na.
Je suis vraiment impressionné par cet hommage. Déjà, le premier hommage était impressionnant.
Vraiment, hommage bi laal na ma lool, dugg na ma trop. Déjà bi njëkk bi tamit nii la demee woon. Vraiment aw ma lu may wax. Di jaajëfal Burkinabé yépp. Ñoom sax nee nañ doyul, daanaka defuñ dara, waaye nee naa leen def ngeen lépp.
Donc je suis très ému.
FESPACO 2023, ni ñu ko yaakaaree woon noonu la daal di amee. Spectacle am na ci ay débat yu am solo, waaye nekk ci fàttali réew yi nga xamante ne ñoo bàyyeekoo Maghreb ñoo gagné prix yi nga xamante ne ñoo ci ëpp solo.
Non mais mettons-nous bien ça dans la tête. Moi, l'Europe n'est pas mon centre. L'Europe est une périphérie de l'Afrique. Vous voyez, ils sont restés plus
Ay weer a ngi nii nag ñu bëri jóg nañ ngir màggal. Lay Seydou Sow mooy meeru Kaffrine.
Monsieur le ministre Aliou Sow, indil nga ñu ambassadeur Cuba, indil nga ñu ministre Gambie, indil nga ñu ministre Guinée-Bissau, indil nga ñu ay ambassadeurs yu nga xam ne kenn mësul xalaat ñu daje fi. Waa Kaffrine jàngat nañ ci yeneen régions yi. Kaffrine itam am na lu mu joxe. Senghor lu mu doon wax, àddina rendez-vous du donner et de recevoir.
Bu am solo la di wax ci wàllu ko caada ñeel réew Afrique yi. Tax na itam lu ñeel modd ak façon soluk Afrique gën fee fës, nit ñi gën ko ràññee. Moo tax dañuy jaajëfal Collé Ardo Sow ci initiative bi mu doon lu am solo loo xam ne dina may ñu gën a am lëkkaloo ñiy yëngu ci wàllu caada ci réew Afrique yi.
La mode en Afrique.
Amadou Dia bu Da Fashion mi ngi sargal ki mu dippee jàmbaar bu yóbbu Sénégal fépp ci àdduna ci wàllu mode.
Ça fait des années ñuy ànd ak moom, référence la ci mode sénégalaise. Mu liggéey fi lu bare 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 bare. Tey ji mode sénégalaise daf ko yóbbu partout dans le monde. Mbégte la nag ñun ñu ñëw accompagner ko, ànd ak moom ci li nga xamante ne moom la woote, muy 40 ans de sa maison de couture.
Célébration 40 ans Collé Sow Ardo bi nag, ci concours bu dajale jeunes créateurs yi la dooree, daal di jeexee ci benn soirée sénégalaise bu ànd ak exposition vente ci ëllëgu défilé bi.
Atum 2023 am nañ mbégte itam ak ñi di slameur yi. William Mendy daal di nekk ñaareeli champion d'Afrique de slam poésie bu jógee Sénégal, 5 at gannaaw dem ci Yàlla Alfarouk. Daanaka sax nag slam poésie mu ngi gën di am doole ci biir réew mi, bu ñu sukkandikoo ci ñu yëngu ci wàllu discipline boobule. Ñu ànd ci ak Salamata Ousmane Diallo ci ab gëstu.
Mu ngi gane si Sénégal ci atum 2004. Slam nekk loo xam ni sénégalais yi xamuñu ko bu baax. Bu fekkee ni ñenn ñi dañu jàpp ni moom moo gën a nekk lu néew ci secteur culture bi, ñoom slameur yi di daal di dàq bi lekk xalaat, di wax ni slam fi mu nekk nii mu ngi daal di dox ay jéego. Pape Maysa Gueye ak Aziz Emar ñoom ñoo xam ne li ñu mel.
10 at wala 15 at ci sunu ginnaaw, fi slam tollu tey ji tollu fa woon. Gis nañ ni jéego yi rëy na.
Je pense que notre travail.
Dama jàpp ni suñu liggéey bi mi ngi jëm kanam bu baax. Xoolal lu ci mel ni ministre de la culture invité ni ñu participer ren ji si FESNAC bi, te loolu dama jàpp ni lu baax la.
C'est une révolution.
Seen kàddu yi nag, li ñu ko firndelee mooy événement yu bëri yu ñu organisé fii ci Sénégal ci wàllum slam, waaye tamit bokk bi nga xam ni ndaw slameur yi bokk nañ ko ci ay jongante yu bëree bëri.
Puis quelques
Ci at yi weesu, seetlu nañ ni am na génération bu bees ay slameur yu xarañ te boo.